Ci Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew, ñi gën koo xam ci góor kàttan, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Baye Sawru di leen nuyu ci mbégte fii ci diwaanu Touba, di nuyu waa association ànd taxaw ñu wéré di te Yàlla rek tax, ak képp koo xamante ni rek membre nga ci association boobu, moo xam nga ne ci biir réew mi, moo xam ñi ci bitim réew, ak fépp fu waay nekk rek tey bàyyi xel liggéey association ànd taxawu ñu wéré di bii nga xamante ni ñoo ngi koy amal jëmale ko ci malade mental yi te Yàlla rek tax. Tey ñu teew ci diwaanu Touba. Lu sabab suñu teewaay fii ci diwaanu Touba, association ànd taxawu ñu wéré di di wax saa su nekk ne am nañ ay représentants ci région yu bari ci Sénégal, waaye fii ci Touba ñu am fi membre yoo xamante ni ñoo féete fii, nekk ay membre actif yoo xamante ni liggéey Yàlla bi rek ñoo leen ñor, dimbali seen mbokk malade mental te Yàlla rek tax moo leen ñor. Ku ci mel ni Serigne Fallou mi nga xamante ni membre la ci association ànd taxawu ñu wéré di, ngeen baaxoo di ko gis saa suñuy amal descente sur le terrain, moo xam fu mu mënti doon ci Sénégal, miin ngeen kanamam gi moom Sëñ Fallou. Ak ki nga xamante ni moo di Yaay Fall, dëkk Kaolack waaye borom këram nekk fii ci Touba, mu féete fii. Moom Sëñ Fallou mi bëgg-bëggam ci liggéey bi, gannaaw ba mu tàbbisee ci liggéey bi ak léegi, liggéey bi neex ko lool, am fu mu ko toll lool, mu xam ne jaamu Yàlla daal mënta gën a màgg jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Tax bu ñëwee ci suñuy descente ba dellu si ci jamono bee ci ginnaaw, mu am initiative boppam wax ne moom lan moo tee ni ko yeneen régions yi di defee, di jaayante ak Yàlla, di togg ay bernde, di ko wàcce ci terrain bi, di dem di ko jox malade mental te Yàlla tax. Pourquoi pas waa Touba? Waaye ndegam da cee wéet moom Sëñ Fallou, mu ne bëgg-bëggam rek mooy di def ni nga xamante ni moom la ànd taxaw ñu wér di def ak ni ko gars yi di defee ci régions yi. Moom day pas-pasam ak bëgg-bëggam mooy di ko amal fii ci diwaanu Touba. Moom Fallou mu tàmbali ko di def ay distribution de repas, di ko jaayante ak Yàlla, seen waa kër di ko ci jàppale, muy togg ay barkeelu di wàcc ci mbeddi Touba yi, di dem di fekki malade mental yi, di leen ko jëbbal ñu di ko barkeeloo, comme noonu ngeen koy gisee ci vidéo bi te Yàlla rek tax. Kooku ngeen gis mu yor bool yi, moom mooy Sëñ Fallou wàcc sur le terrain. Gis ngeen ko, malade mental yi lay jox ay ndox, jox leen boisson, jox leen li nga xamante ni moo di ay barkeelu, ñu barkeelu te jëm Yàlla rek tax. Tey association ànd taxaw ñu wéré di bu Dakar délégué ay membre ñu bàyyee ko fële ci Dakar ngir ñëw fii ci diwaanu Touba, fekk fi nga xamante ni moo di Serigne Fallou ak Yaay Fall ñu féete fii ci diwaanu Touba, ngir ànd ak ñoom wàcc sur le terrain ngir won askanu Touba ne leen li nga xamante ni mooy liggéeyub Yàlla bii daal, képp kuy jaamam rek dalaa war. Ci kanam tuuti dinañu wàcc sur le terrain ànd ak moom Sëñ Fallou ak Yaay Fall ak Baye Wuri Ba ak nga xam ne moo ne Baye Pape Mbaye, jàpp ay malade mental andi leen fii ci station bi, sang leen, wat leen, jox leen ay yére yu bees ñu sol. Loolu nag liñ ci jublu mooy lancer message bi waa Touba ngir ñu ñëw ànd ak waa ànd taxawu ñu wéré di te Yàlla rek tax, féete ñu fii ci diwaanu Touba, amal fi liggéey bu am solo comme ni ñu koy defee ci yeneen régions yi te jëm Yàlla rek tax. Moo tax tey ñu ñëw fii ci diwaanu Touba fekk fi Serigne Fallou ci ndigalu Baye Pape Niang mi nga xamante ni moo di njiit li, di ko ñaanal yal na Yàlla sunu borom wéral ko. Amaana tey bu ko fekkoon ci Sénégal lii moo ciy jiitu ak mboolem membre boo xamante ni mi ngi foofu ci association ànd taxawu ñu wéré di. Serigne Fallou nekk koo xamante ni saa su nekk dañuy gis ak jaayanteem, moom moo tax ñu jóge koo Dakar ñëw fii ci diwaanu Touba. Sëñ Fallou, tey association ànd taxawu ñu wéré di bàyyeekoo fële ci diwaanu Dakar ci ndigalu Baye Pape Niang ñëw fekk si la fii ci Touba, ginnaaw bi ñu rafetloo ak di la jaajëfal sa taxawaay ci malade mental te Yàlla rek tax. Ndax mën nañoo xam distribution de repas yi nga xamante ni yaa ngi koy def di ko amal fii ci biir Touba, fan ngay jëlee ay moyens yi nga xamante ni moom nga koy defee, wala da nga am ñu lay jàppale, wala lan moo la motiver ba tax tey nga am initiative di togg di wàcc ci mbedd mi di ko jébal malade mental te Yàlla rek tax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa association ànd taxawu ñu wéradi, Fallou Diop Touba moo leen di ziar bu baax. Tey jiite ci ziar bi ki nga xam ni mooy suñu président Baye Pape, di ko teg ci loxo Baye Sowru mi nga xam it moo fi teew si tey, mu siyaaral ñu képp koo xam ne rek bokk na ci liggéey bi. Waaw, di la tontu ci laaj yi nga xam ne yaa ñu ci laaj, mi li nga xam ne ñoo ngi koy def ajuma bu ne, di ñaan suñu borom dëgëral ñu ci ba chaque ajuma ñu mën di ko def. Waaw, ñun de bëgg nañ ñëpp ñëw ci, ñoo ngi ñaan nag ñëpp ñëw jàppale ñu si. Chaque ajuma daal, su ma alxames su ma xëyee dinaa dugg ci marché bi màjjal lépp lu ma Yàlla may, ma booleeg li ma yor, su ma xëyee dafa ci ay barkeelu jox ko malade mental te Yàlla rek tax. Di wax waa Touba nag, maa ngi ci woo ñëpp, di wax képp ku nekk Touba maa ngi lay woo ci liggéey boobu nga ñëw jàpp ci te Yàlla rek tax. Waaw, tey rafetlu nag ñëw génn fi ñëw, di ci sant nag ci soxna yi nga xam ne ñu ngi Touba. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, chaque jour dañuy déggante bu baax ñoom ñëpp, ñu may wax ni dañuy bëgg di ñëw ci liggéey bi. Waaw, ñu ngi rafetlu loolu nag, di leen ñaan ñoom ñëpp rek, di leen woo tamit ñu ñëw ci liggéey bi daal, jàpp ci te Yàlla rek tax.
Aïcha, di leen woo ñu ñëw ci liggéey bi jàpp ci te Yàlla rek tax. Comme ni ñu ko déggee, sëñ Fallou wax na ne moom ajjuma yi nga xamante ni ñu ngi koy togg ay barkeelu di wàcc si la terrain, ndeysaan lu jafe la, da koo jaral sax muy dem di màjjal pour mën a lan defal ñi nga xamante ni ñoo di malade mental yi ay barkeelu. Moo tax ñoo ngi woo képp koo xamante ni rek doomu aadama nga te féete fii ci biir Touba ngir nga ñëw bokk ci liggéey association ànd taxaw ñu wéradi bi, jàppaleel ñu ki nga xamante ni moo di sëñ Fallou, kartanal ko, dooleel ko. Képp koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci association ànd taxaw ñu wéradi, mën ngaa jokkoo ki nga xam ne moo di yaa Adama Sène ci numéro 77 657 80 47. Bokk ci association ànd taxawu ñu wéradi yomb na, carte membre ngay dagg ci 10 000 francs. Bu ko defee ñu active, ñu ajouté la ci groupe WhatsApp bi, moo xam fépp foo xamante ni war nañ fa amal activité. Boo teewloo li nga xamante ni moo di audio yi, da ngay xam saa su nekk bu ñu waree wàcc ci terrain bi ak fan lañ war a jëm. Beneen bi ci toppit rek mooy boo nekkee membre ci ànd taxaw ñu wéradi cotisation fin du mois yi de 2000 à 100 000 francs, nu doole waay toll te Yàlla rek tax. Xéewal googu nga xamante ni ñoo ngi koy jaayante chaque fin du mois moo jàppandal ngeen di gis ñuy def ay descente fépp ci Sénégal, di jënd ci la ñuy jënd ay yére, jënd ci ay tubéy, jënd ci ay dàll, di ci jënd xéewal yi nga xamante ni moom la ñuy jox malade mental yi, di ci jënd ndox yi, di ci jënd boisson yi. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp ci liggéeyu Yàlla bi. Xam naa ne daal ci kanam tuuti ak Serigne Fallou ak ki nga xam ne moo di Yaay Fall ak équipe bi jógee ko Dakar, danañ def ci Touba fii liggéey bu am solo. Yaay Fall, nga nekk soxna tey, naka nga gisee malade mental yi, jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba, ak ban message ngay lancé jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba ngir ñu ñëw nag jàppale leen ci liggéey bi te jëm Yàlla rek tax?
Waaw, jërëjëf Baye Sora, di ziare waa ànd taxawu ñu wéré di ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Baye Pape, di ko ñaanal suñu borom delloosi ko ci sagom ci nu mu gën a gaawee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa di yërëm sëñ Fallou rek, ndax liggéey bi ab tàmbali day metti. Li sëñ Abdoulaye doon wax naan ab tàmbali day sew, sëñ Fallou ci loolu la toll, ndax tàmbali bi day metti lool, ndax da cee wéet lool. Waaye bi mu leen gisee tey mel na ne wéetul. Man dañuy déggante toujours téléphone, ma ne ko man de sëñ Fallou Touba laa féete daanaka, ndax damay jaabante, waaye lu ëpp samay programme Touba la. Waaye bis bu ma ñëwee Touba dinaa ñu gis sa daara ji, ndax li ngay def yërëm naa la tey neex na ma wax dëgg Yàlla. Mu ciy liggéey liggéey bu am solo boo xam ne àndut ak ngisal, àndut ak leen, di ko ñaanal yan bi comme ni koy Baye Pape di waxee saa su ne ci internet bi, Yàlla na yan bi diis gann ci moom, ndax bu oyofee attan naa mu sàggan ko, mu sàggane ko. Kon yan bi Yàlla na diis ba nga xamante ne képp koo xam ne bëgg na cee bokk rek da leen ni boot, ñu ànd liggéeyal Yàlla te Yàlla rek tax.
Ak saa yo kon ñëw ñu ànd liggéeyal Yàlla te Yàlla rek tax. Mu mel ni soxna Khady Ndiaye bi nga xamante ni moom tamit membre la ci ànd taxawu ñu wéradi, nekk jàmbaar, moom it nekk Touba fii di def ay activités yu am solo, rawatina ci li nga xamante ni moo di association ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Pas-pasam, ngëm-ngëmam, bëgg-bëggam muy malade mental yi, comme ni ko ñoom Yaay Fall ak sëñ Fallou di defee saa suñu wootee descente. Léeg-léeg mu fekk ko Fuuta, moom soxna Khady mu bàyyee ko fële ci diwaanu Fuuta, ñëw Dakar ànd ak ñun ci liggéeyu Yàlla bi, sàkku ngërmande Yàlla, dimbali moromu jaamam yi te Yàlla rek tax. Soxna Khady, tey association ànd taxaw ñu wéradi yabal ay membre ñu bàyyee ko Dakar ñëw fekk leen fii ci diwaanu Touba ngir ànd ak yéen wàcc ci terrain bi, jàpp ay malade mental, sang leen, wat leen, changer leen seen ay yére te jëm Yàlla rek tax. Tey ban message ngay lancé jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo nekk Touba, ginnaaw ba yéen a féete fii ci Touba te gis nañ ni liggéey bi am ngeen pas-pas bi, am ngeen bëgg-bëgg bi, am ngeen yéene, waaye nag da ngeen cee xaw a néew doole lool. Te liggéey Yàlla bi kat dafa nekk loo xam ne malade mental nekkul benn nit moo ko mën a wat, nekkul benn nit moo ko mën a sang. Tey bu ngeen amee ñu leen dooleel, amaana li nga xamante ni moom lañ ñëw def si fii bu subaa jàpp nañ ni yéen di ngeen ko mën a defal seen bopp. Kon nag ginnaaw yéen a féete Touba, woo leen waa Touba ñu ñëw ci liggéey Yàlla bi, donte ni yombul, ku nar a sàkku ngërmande Yàlla daal liggéey baa ngi nii, woo nañ ci ñëpp. Kon nag soxna Khady, li nga xamante ni rek mooy kaddu yi nga nar a yëkkati mu jëm ci waa Touba, Ñeel liggéey Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, lan lay doon?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, di nuyu ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi liggéey bu rafet bi ñuy def, macha Allah, am na solo. Di jaajëfal sëñ Fallou mi moo ngi def liggéey bu am solo ci biir Touba. Wax dëgg Yàlla, saa su ne damay woon a ñëw liggéeyal, toggal malade mental di leen yóbbul, waaye tamit loolu doyul. Malade mental soxla nañu ku leen jàppale, rawatina Touba di dëkk bu mag, dëkk bu sell. Wax dëgg Yàlla, saa su ne dañuy gis malade mental ñu leen jàpp di leen dóor fii, di leen def ay jëf ju metti, waaye état war na cee jàpp. Même bu si état jàppul, am na ñu nekk ci réew mi war nañoo mën a jàppale malade mental yi, ndax li ñuy def di ko def si àll bi xaj na ci malade mental yi. Ndax Touba gi saa su ne dañuy gis du doy waar ci malade mental yi, te bëgg nañ même bu si état jàppale wuñ, am na ñu fi ne. Ñoo ngi woo Jili Bey, ndeysaan, moom mi day def lu am solo ci malade mental yi. Ñoo ngi sàkku ci moom. Doon naa am benn message bu ma demoon di ko lancé pour ñu mayum pàkk fii si Touba, ne woon naa ànd ak ay suñu membre Ànd Taxawu Ñu Wéradi ndax mu mañu pàkk bu ñu def malade mental yi. Waaye ba tey loolu doyul, dañoo bëgg ñu jàppale ci malade mental. Kenn ku ne xam ne jamonoy sedd la ñu ne, guddi su jotee kenn ku ne yaa ngi xaaj xëcc mbalaan di ko sàngoot. Malade mental ne ci mbedd tumranke, rawatina malade mental lu jigéen ñi. Ñoo ngi gis jëf ju metti ji ñu leen def ci diwaanu Touba bi. Ñoo ngi sàkku ci ñëpp, képp ku am rek loo dimbalee waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ñoo ngi sàkku nga jóg te jàppale waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, jëm Yàlla rek tax. Ñoo ngi sàkk di tàllal suñu loxo, xeebuñu dara, lu waay am rek suñ ko jébbalee Baye Sëwru, Baye Pape, ñëpp nañ ci jot, ndax waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi moom ñëpp benn lañ. Wax dëgg Yàlla, di sàkku nag si ñëpp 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 nañ jàpp ci liggéeyal Yàlla bi, muy góor muy jigéen. Ñoo ngi sàkku ñëpp ci liggéeyal Yàlla, ndax ñun kese mënuñoo, ndax tey su Fallou doyee terrain man ma jàpp, duñ kenn duñu am ñu ñu jàppal. Te saa su ne rek dañoo war suñu jógee ñu doon mbooloo, ndax mbooloo mooy doole. Te Touba gi du membre yi kese la war, dafa war am ay mbooloo yu bëree bëri, ndax tey da ngay xool su dara xewee ñëpp ay booloo dem. Kon nag waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi suñu soxlaa da ñëpp dañoo war a bool si ñoo fekk si waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ndax saa su ne ñu liggéey liggéey bu am solo, liggéey bu am solo. Di sàkku nag si ñëpp ñëpp nañu jàppale, ndax ñun ñoo fare ci diwaan Touba, te soxla nañ saa suñu di dajeeg malade mental fekk mu nekk si anam bu rafet bu sell, du fekk benn taq-taq bu nekk ci moom. Ndax fi ñu toll nii Touba gi dañuy wax, waaye malade mental yi ñu jéng ci biir kër yi, wallaahi la azim, bàyyi sóoru soo ko gisee sa yaram day daw. Am na ku nekk côté bu ginnaaw jumaa ji, ñoo ngi ko jéng jéng met, dañoo jéng tànk yi, jéng loxo yi, mu doon lu doy doy waar. Daaw ba ren mu ñu jéng foofu te si Touba gii, loolu xam nga ne jaaduwul, te ñëpp dañoo war a jàpp ci liggéey Yàlla bi, ndax xale bu góor bu war a nekk si digg doom war a liggéey, ñu jéng ko fee, nañu jàppale, ñu jël ko ñu yóbbu ko hôpital, ñu faj ko, jàppale ko di jëm Yàlla rek tax, ndax xale bu góor la, yaakaaru ndeyam ak baayam. Nañu ñëpp jàppale jëm Yàlla rek tax. Ñoo ngi sàkku si Ànd Taxawu Ñu Wéradi, nañu saa su ne ñuy lancé message waa Touba, nañuy jàppale, nañuy jàppale, nañuy jàppale te Yàlla tax.
Aka saa kon waa Touba nañ ñu jàppale te jëm Yàlla rek. Aca kon nag ñu ànd dem ci terrain bi ba tour def tournée yi ba noppi, incha Allahu rabbi. Ayca sëy na.
Lu tax nga kontaan? Da ngaa sangu ba set.
Waaw.
Fi mu toll nii féex nga.
Daa doon ragg.
Da nga doon raggu.
Waaw, añ. Reer waay, ndekki waay.
Bi nga raggoo loo yëg? Naan nga boisson.
Waaw, ndekki ah.
Kon fi mu toll nii kontaan nga.
Waaw, see waay.
Léegi loo ñuy ñaanal?
Ngeen dem àjjana waay. Ah waay.
Ñu dem àjjana.
Waaw, xale la ah.
Amiin, buñ fa wéet.
Xaw ma ci dara ah. Waaw, xale la, xaw ma ci dara. Dox laay doon.
Aja léegi da loo ñuy tàggatoo, da ngay fecc wala looy def?
Ah, li ngeen def rek baax na.
Jógal ñu maye ko, jógal.
Ah, ngeen de ah, xale la ah, xale la ah.
Defal ma sax micro bi.
Waay, xale la ah, xale laay doon.
Waaw, léegi loo bëgg a def?
Xale laay doon man gone.
Xale yi.
Man xale la.
Mais instant bi moom lépp jàmm.
Man añ laay def ak kafe ak ndekki ak reer.
Léegi jox nañ la cigarette nag Bamba, loo bëggaat?
Ah waaw, ah waay. Ah, cigarette waay.
Wala xaalis nga bëgg?
Ah waay, fota. Ah waay, defaral ma ah. Ah waay, ah waay. Bonjour waay. Bonjour, ah waay. Waay xale ah ñang.
Ba moo ñëw ñu photo.
Waay ñang la.
Ay ay Bamba, ay Bamba, ay Maam Bamba, ay Maam Bamba, ay Maam Bamba, ay Maam Bamba. Kii mooy Maam Bamba. Nga ni mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Sangu nga ba pare?
Waaw, sangu naa.
Bi nga sangoo féex nga?
Waaw, fee naa waaw.
Mbaa xol bi sedd na?
Waaw, alhamdulilah.
Kontaan nga?
Waaw, alhamdulilah.
Ñu jox la boisson nga naan.
Waaw, alhamdulilah.
Aca yaa faal, jox ko benn boisson mu naan. Papa, noo tudd?
Man Ablaye Ndiaye laa tudd.
Ablaye Ndiaye, fan nga dëkk?
Man waa Ndakaaru Ndiaye laa.
Ah,
Man waa Ndakaaru Ndiaye laa.
bu Dakar, fan nga dëkk ci Dakar?
Man waa Caaroy Gannaaw Raay laa.
Caaroy ginnaaw raay.
Waaw.
Bëgg ngaa dellu ci say mbokk?
Man waaw, dama dee ñibbi, dama camion laa amee rek, remorque laa amee rek.
Sa kan nga xam ci say mbokk ku dëkk Caaroy?
Ñun waa Caaroy lañ, suñ mbokk yëpp ñu ngi Caaroy.
Kan nga nekkal Touba fi?
Non, remorque lañ amee, suñ remorque bi dafa paan si garage bi fële.
Déedéet, Touba fi kan nga fi nekkal?
Non, suñ oto bi, camion oto bi dafa paan si garage bi fële, mooy bi ma gars yi di dab fu ma doon war a dem si garage bi.
Waaw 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 waaw.
Dafa paan foofu waaw.
Léegi man damaa bëggoon nga wax ma kenn koo xam ci say mbokk Caaroy, comme ça ñu jéem a contacter say mbokk. Xanaa bëggoo jóge ci mbedd mi?
Non, man camion laa amee, remorque.
Ah, camion nga fi yor.
Waaw, remorque.
Waaw, léegi camion bi laa bëgg nga dem gaare ji ko seen buntu kër, comme ça ma wootal la seen waa kër. Ma wol la seen waa kër, après nga dem gaare foofu camion bi.
Non, camion bi kay su paree rek soobee Yàlla.
Waaw, léegi nooy dundee nekkinu mbedd mi ak jamonoy sedd bi nii, guddi gi dina sedd de.
Waaw, guddi gi ne waaye si biir camion, si biir oto bi lañ dee fanaan.
Ci biir camion bi ngay fanaan. Kon ñoo ngi sàkku ci rek képp koo xamante ne nii gis nga vidéo bi te xàmmee ko, nee na Caaroy la dëkk, ñun ñu ngi dëkk Dakar. Su ngeen ñu contacter ci numéro boobu ci bande écran bi, xam leen ni daal moom mu ngi fii ci Touba rond point Mbacké fi la nekk. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni mbokkam nga rek te Yàlla tax, soo gisee vidéo bi def ñu signe, am nañ disponibilité wu ñëw jël si ko Touba, indil leen ko ba ci seen kër te Yàlla rek tax, ñu jëlee leen ci mbedd mi, ndax mbedd mi metti na, mbedd mi sedd na, jànk jafe-jafe yi bari na ci ñoom te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon en direct fii ci diwaanu Touba, ñu nekk fi di liggéeyal Yàlla liggéey bu kawe te màgg. Mu wax ne xolam sedd na daal, Yàlla na xolu jaam ñëpp sedd ci barke Alxuraan. Noo tudd?
Laye Diouf quoi.
Laay Diouf.
Yeah.
Laay, instant bi nga sangoo ba pare loo yëg, féex nga?
Nice kay, saa maa ngi àjjana kay, nice.
Xol bi sedd na.
Nice kay, big up.
Laay, fan nga dëkk fii Touba?
Mbuur ñaari pono waaw.
Ñaari pono nga dëkk.
Yeah.
Seen waa kër ñi ngi fi.
Ñoo ngi Mbuur, nice.
Mais instant yi daal noo ko sentir?
Ñoo ah.
Léegi loo ñuy ñaanal nag?
Saa yëg naa ko nice moom. Yàlla ngeen gudd fan ah, yàgg fi ah. Yaa dem bu am njaboot bu baax ah.
Amiin yaa rabbi. Du yow bëgg nga rek.
Mais respect ah, kontaan naa.
Léegi xaaral ma ñëw gunge la waat, gunge waat la, dégg nga?
Kontaan naa, nice ah.
Waaw, ayca maa lay gunge léegi nii incha allahu rabbi.
Respect ah, waa keneen bi ah.
Waaw, kerem bi laal ko kanam gi.
Sang yaaram, maa lay siyaar. Yaa ngi ci jàmm? Noo tudd? Est-ce que comme ni ñu ko déggee, mu mel ni rek wax dëgg Yàlla, saa su nekk association bi day faral di bañ yeew malade mental, waaye moom ni ñu ko fekkee xam nañ ni ñu ko yeew ñàkk pexe dëgg moo tax ñu yeew ko, te anam biñ ko yeewee sax mënees na ko comprendre, waaye néeg biñ ko fekkit xam nañ ni moom mii ku ñuy toppatoo la. Dañuy wax ne nit bu jëlee mbokkam yeew ko amatul lu ko gënal, waaye nag ñu ci interpellé ki nga xamante ni moo di Baye Pape Niang, njiital association ànd taxawu ñu wéri te Yàlla rek tax, ndax moom mi kat bu ma ko xoolee dafay mel ni du mag, jeune la, waaye tawat bi moo tax ñu tënk ko ci barab bii. Te am naa yaakaar ci ni bu ci bonne volonté yi jàppee ànd ci ak waa association ànd taxawu ñu wéri te Yàlla rek tax, ñu jële ko fii ci diwaanu Touba, yóbbu ko fële ci Dakar, hospitalisé ko, jaayante ak Yàlla, jaamu ci Yàlla ba Yàlla delloo si waat ko ak sagoom. Am na yaakaar ci ne dina doon tawféex ak ngëneel ci moom, waaye ci way juróom bu jigéen, waaye dina nekk fierté ci association ànd taxaw ñu wéradi te jëm Yàlla rek tax. Moo tax ñoo ngi woote ndimbal ak yërmande jëm ci suñu mbokk bi nga xamante ni jàpp nañ ni bu ko way juróom bu jigéen mënoon kon du yeew doomam, kon dina ko jël hospitalisé ko, ñu faj ko ba mu wér te Yàlla rek tax. Waaye sant nañ leen ñoom ñi mu nekkal, di leen ñaan rek malade bi bu mu xiif bu mu mar, te nii ñu ko gisee mel na ni yéen a ngi koy jox muy lekk, di ko jox muy naan, di nettoyer tamit néegam bi. Xanaa kay bañ mu dem rek ak bañ mu réer moo waral yeew bii ak ñàkk moyen yu ngeen ko fajee. Waaye ndeem association ànd taxaw ñu wéradi teew nañ ci barab bii ci jamono bii ñuy àddu. Bu doon Baye Pape Niang moo taxaw fii fekk jéng bii, Yàlla xam na ne du fi bàyyi malade bi. Kon moom ak ñun ñooy ànd ba Dakar. Ndegam ay ndaw lañ, Baye Pape Niang yebal ñu yegg si nañu, gis nañu kaa bi. Incha allahu rabbi am nañ yaakaar ci ne bu ci jotee léegi solution am.
Mbokki Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.